Ñuy egg si mbokk yi ci wàllu jikko yi. Tey nag ñu ngi waxtaanee hôpital yi, di masawu ñi nga xamante ni ñoo ca tëdd jamono yi yëpp ak seen i mbokk. Yombul, feebar métti na, waaye yore malade ak dépense yi aussi, médicaments yi, wax dëgg yàlla jamono neexul, loolu lépp kenn mënut a wax lépp. Sénégal moo tax li Assane Seck indi ne waxtaan tey solidarité, faaw ñu gën ci ñaax nit ñi. Il faut que solidarité bi ñu gën ko yokk. Am réew bu loxo yi jotul ginnaaw yi, xol yi day jot ginnaaw yi. Bu xol yi jotee ginnaaw yi, lépp dina yomb. Hôpital yi ñu gën a yërëmante, n'est-ce pas Binta? Foog ci accueil yi def naa ngay gën a fàttali mbokk yi rek ñu gën a yokk yërmande gi.
Alaaji Assane, hôpital yi dafa doon loo xam ne dafa nekk problème. Accueil ak urgence mooy jafe-jafe askan wi ci hôpitaux yi. Demoon naa seeti ki nga xamante ne mooy chef service des soins bu Abass Ndao. Moom dafa confirmer ne problème la. Ministre bi sax xamoon na, xam na ne problème la ba mu woote woon ci ndaje. Jox naa ko kàddu moom kii di Arona Diop, nekk chef des services de soins bu Abass Ndao, jox kàddu ñi nga xamante ne ñooy accompagner malade yi, ñu wax seeni tawat. Dañuy dem seeti élément bi, ñëwaat ci plateau bi. Nekkinu malade yi ci hôpital yi metti na, moo xam accueil la wala urgence.
Ministre de la santé benn jour mus na woo réunion directeurs yi ak médecin chef hôpitaux yi pour wax leen ni dafa constaté que ni prise en charge yi, urgence yi ak accueil bi dafa jafe dans les établissements publics. Donc pour wax ni réalité bu am la.
Léegi dafa gën a tar jafe-jafe yi accompagnant yi di dund laata ñuy jël seeni malade ci hôpital yi.
Jafe-jafe bi ñuy am moo di fi mu nekk nii hôpital bi dafa surcharge. Boo ñëwee il faut nga jéem a naaxante ak ñoom, dañ lay refoulé ne la place amul.
Da ngay am sa malade mu ne fi, amul ku ko accompagner pour finaan ak moom, pour waxtaan ak moom, te yow boo ñëwee si hôpital bi amoo foo finaan, amoo foo toog, amoo foog nga ñibbi sa kër ba boo xëyee fajar nga ñëw soog a nekk sa malade. Xam nga loolu tamit problème la.
Su ma jëndee ordonnance, su ma demee bu ñu ma bindalee nii ba ma dem jënd ko ba ñëw, su ma ñëwee ñu joxaat ma beneen ni ma bii dañ ko fàtte woon, demal jëndaat ko. Te ay 5000 bi, 3000 ak nangam, ay 60 000 fay naa fi 62 000 jour bi mu egsee fay naa 10,002 ak weccet ci ordonnance kese lañ ko jënd.
Te moo ne de ci réforme hospitalière yi am na lu ama am solo lu ci génn, bokk na ca charte du malade.
Charte malade boobu dañuy malade bu nekk war na ko xam, accompagnant malade bu nekk war na ko xam. Moo tax léegi hôpitaux yëpp boo dem taf nañ ko ci couloir yi, taf nañ ko ci salle yi, pour ñoom it ñu xam lan mooy seen droit. Ba nga xamante ni kuñ ci tooñ wala kuñ ci jalgati dina am yoon bu muy jaar. Fii hôpital léeg-léeg da nga gis ñu ñëw xëy benn cas ki ne la kat man dama am problème, nga ne ko problème bi, mu ni ma ndax ni ma diw taxawoo baaxul wala na ma diw tonto baaxul. Su ko defee yow da nga yéeg topp ko ba gis loolu daal di koy régler.
Jafe-jafe yi malade yi di am ci hôpital yi di lu ñëpp di jooy, nga am xaalis wala nga ñàkk ko, wax ji benn la, sa tawat dafay gën a yokku ndax ni ñu lay faral di dalale ci hôpital yi. Arona Diop dëggal na ko.
Ñun praticiens yi am nañ ci part de responsabilité bu rëy rëy rëy, parce que je dis souvent que ñun ñoo tànn métier bi. Donc boo tànnee métier bi da ngay tànnaale li métier bi àndal. Par contre ki malade ñëw tànnul feebar, yàlla dogal ci moom feebar muy dem hôpital. Donc buy ñëw état bu nekk la mën a ñëwee. Donc yow mi nga xamante ne am nga bagage ba préparé wu pour recevoir ko, orienté ci yow la ñuy xaar nga dalal ko. Mais malheureusement duñ ko gis ci suñu hôpitaux yi. Est-ce que lenn li du wutum xaalis ci dugal ñu bari? Parce que léeg-léeg yow sa bopp mi nekk ci milieu bi sax doo comprendre léeg-léeg comportement ñenn ñi.
Ñu bare dafa mel ni xaalis moo leen dugal ci métier mi, ndax métier boo tànnal sa bopp bëgg ko, di nga ci boole laabiir ak yërmande.
Voilà Binta Diallo, kon noonu nañ ko liggéeyee rek muy lu wér ci hôpital yi. Léegi lan nga gis ne moo mën a doon saafara, donte nag am na hôpital yu commencé ñoom di nangu ni accueil bi des na fu mel ni Le Dantec? Je pense que am nañ nouveau système, def ay jéego yu am solo ci wàllu accueil yi, war nañ ko mën a gën a généraliser, n'est-ce pas?
Waaw, ndax dañu def réforme hospitalière, maanaam indi ay yeesal ci doxalinu hôpital yi.
Waaw.
Dafa am lu am solo lu wax nañ ko ci reportage bi, muy charte du malade. Am na hôpitaux yi boo demee urgence nu ñu lay accueillir, wala nga dem accueil aussi nu ñu lay accueillir, Alaaji Assane, dafay yokk sa tawat.
Ah.
Te loolu autorité hospitalière yi duñ ko yëg. Lu tax nag ñu may leen ñu yëg ko mooy charte du malade bi. Te droit da nga am droit, boo demee feebar da nga am droit. Te loolu mooy problème, nit ñi xamuñu lan mooy seen droit. Da nga yaakaar ne boo ñëwee rek nuñ la accueillir rek noonu la. Da ngaa war a noppi, waroo wax. Buñ la defee loo naqari da ngay yéeg ba ca kaw nga leen dem naa ci département bii, nii lañ ma accueillir. Bu ko defee autorité yi dinañ ko topp, sanction bu war ñu def ko.
Ñu def ko.
Am na leneen aussi loo xam ne am na fa mooy kii yi wax nañ ko, accompagnant yi dañuy ñëw duñu am fu ñu fanaan, ci biti la ñuy toog, muy taw seen kaw.
Am na ñoo xam dañuy dugg ci sous région bi ànd ak seen malade, parce que malade bi da leen di soxla, ndax dinañ soxla ku leen di jàppale.
Dëgg la.
Mais bu ñu ñëwee duñu am fu ñu dëkk, ci biti la ñuy tëdd. Alaaji Assane, loolu war nañ ko xoolaat aussi si hôpitaux yi.
Waay waay.
Ordonnance yi, si koo xamante ne loxoom jotul ginnaawam, ñëw nga bindal ko ordonnance su 5000, mu ñëw toog ne alhamdulilah, nga joxaat ko beneen bu 35 000, ne ko damaa fàtte woon. Waaye est-ce que garab yooyu ñu ngi koy jox malade bi?
Waay.
Xamoo ko, xamoo ci dara.
Ak ndax malade ba soxla na ko léeg-léeg aussi am na ci.
Est-ce que malade bi soxla na ko? Malade bi suy génn, est-ce que dinañ ko delloo ay garabam? Loolu yëpp a ngi ci hôpitaux yi. Alaaji Assane, li ci nekk dafa doy waar.
Doy na waar.
Dañ ko war a lëmbëj xool ko, parce que nit ñaa ngi dee aussi si hôpitaux yi ndax négligence. Te loolu tamit war nañ ko xool lu tax.
Donte nag ni ñu ko waxee parfois, xam nga aussi c'est comme askan wi ci boppam doo mën a ku ci ne ci ginnaawam nga teg foofu gendarme. Ñoom ñi waatoon daal di jël métier bi, du ñëpp nag, wax dëgg yàlla, foo gis lu sant Sekk am na ca safaan wa. Ñi baax ñi d'ailleurs sax dañu war di gën di leen wane ndax ñu doon ay royukaay. Sénégal am na docteur yu am yërmande, am it infirmière yu am yërmande, mais lu bon mooy bon ba bu ne sarax ci mbir rek yàq lépp faf corporation bépp yoon la ñuy kii.
Mais parce que aussi laaj naa ko Arona Diop, nee naa ko est-ce que ñi ñëw ci métier bi ñëpp dañ koo jàng waat ko ñëw taxaw? Mais nag genn wàll gépp xaalis moo leen ci dugal, wala sama kii, sama doom ji naa ko dugal ci hôpital bi, te jàngu ko, prêté wul serment.
Loolu nag wóorul Binta, na xam nga santé nag kenn du foog la santé, kenn du foog santé.
C'est ça, c'est ça le problème. Léegi yow métier moo ñëw dugg ci, bëggoo ko, jàngoo ko, amoo ci diplôme, doo ci am yërmande, doo ci am laabiir.
Waaw.
Loolu yëpp ngi ci personnel politique bi moo bare ci hôpitaux yi.
Oui.
Loolu tam beneen aspect boo xamante ne mi ngi ci biir di yàq doxalinu hôpitaux yi.
Personnel politique de mën na yam sax ci yeneen fonction, waaye santé moom wax dëgg yàlla ah ak éducation, parce que ñoo yor am réew.
Mais santé nag ñoo fa ëpp, Alaaji Assane, ñoo fa ëpp.
Foog naa ni bu dee oto bu panne sax moom ab mécanicien yàqal la ko, mën nga koo gaaree, waaye gaare sa bopp moom ëpp naa def.
Doy na waar de.
El Hadj Abdou Aziz.
Waaw, El Hadj Assane, gaare sa bopp moom, El Hadj Assane, ëpp naa def.
Ah.
Mais El Hadj Assane, man dama ci seetlu am na ay am, mais dama gis charte malade. Charte malade dañ ko taf fu ne, taxul ñëpp xam ko. Boo ko bëggee taf fer te nit ñi mënuloo riir, te ñi ëpp ci ñiy ñëw xamuñu, mësunoo dugg école, loolu mooy sànq ko. Kon donc volet communication bi ci biir hôpital dafa am solo.
Dëgg la.
Communication bi du ci ministère ba rek di wax la ministère bi def. Beneen bi ci des, El Hadj Assane, dafa mel ni réew mi li naan ko amul alal boo feebaree da ngay dee, day nuru dëgg. Ndax lii Adja Binta wax, nga jóge ci àll bi ñëw, am ñu ni da ngay feeb dem Ndakaaru, nga jaay sam xar wala saw nag indaale xaalis bi, ñëw amoo foo tëdd, foo loo tàngale ndox amuloo ko. Di tëdd ci biti ak sedd beeg taw bi, te amul heure boo ñëwee ñu génne la ci biti te duñ la wax wax bu neex, loolu jaaduwul.
Ah.
Am na amélioration moom, nan ko nangu. Parce que bon, man dem naa fan yi, am na bi ma yëgee ni Adja Binta am na fu ma dem doon xool ndax accueil bi am na fa solo, mais dinaa ko tudd pour ñu gën a góorgóorlu. Mooy hôpital Fann. Mais am na ci yoo xam ni jaaduwul, El Hadj Assane.
Ah.
Nit ki nag ordonnance bu ko nit ki amee te amul ku ko jëndal, day li nga xam ne moom day dee ci ginnaaw yàlla bu yàlla dogalee ak deem.
Dëgg la. Ah.
Mais daal tëral nit ki jaaxle, indi ku mu mënulul dara, yow mi ko war a accueillir dalaloo xelam, te ki nga ko joxit mënulu ko dara, teg ko fa. Léeg-léeg nga gis matelas boo xam ni kenn du ca laal dara, muy toile boo xam ni bu la dara dalul nga tëdd ci sax tàngooroo mën na laa jàpp, waxtuma laak bi nga xam mënulu sa bopp dara.
Waxuma la ak malade malheureusement.
El Hadj Assane.
Feneen Adja Binta, fu ñu war a gën a góorgóorlu mooy fexe ba jumtukaay ñu yokk ko ci région yi, bu ko defee dootuñ soxla di ñëw, parce que Ndakaaru nag ay jamonoy maam lañ daan wax nit feebar na ñu ngi koy rawale principal, mais war nañ fexe ba les hôpitaux régionaux ñu def fa jumtukaay yi war ba dootuñ soxla noonee Ndakaaru.
Mais loolu moo war a nekk combat syndicaliste yi, mais malheureusement duñ ko def.
Aha.
Bu ñuy xeex, lu ñuy laaj ay indemnité, te fekk na ñi à l'intérieur du pays nit ñaa ngi dee.
Ouais.
Les structures sanitaires amuñu plateau médical bu baax. Te loolu defe naa seen combat la war a nekk.
Dëgg la.
Parce que aussi dañuy wax ne les slogans li ñuy soxlawuñu ko. Ay couverture médicale santé, yooyu yëpp lan la? 0 à 50 mënoo accéder ci lépp. Ay yenn yi da nga koy fay. Wax nañ fi plan Sésame, tey jii anamu mi ngi crouler sous le poids de la dette ak bor yu bare yi nga xam ne amel nañ ko.
Ak bor yi.
Hôpitaux yi mënatuñu dem, mag ñi dañuy balaa ñuy faju dañuy fay.
Aha.
Loolu yëpp a ngi fi. Léegi nag Alaaji Assane, luy wax ji mooy li nga wax ni plateau médical bi defaraat ko. Combat syndical la war a doon ak combat wu ñëpp.
Dëgg la.
Parce que tamit boo feebaree da nga war a am structure bu adéquate bu la war a faj.
Aha.
Aussi les médecins aussi di accepter di dem à l'intérieur du pays, Alaaji Assane.
Ah ouais. Bu leen affecté yooyu.
Duñ fa dem. Te boo demee léegi urgence dans les hôpitaux, Alaaji Assane, man dem naa fa, maa ko fekkee.
Aha.
Ay étudiants yi pareegul jàng ñoo fa nekk. Man dem naa fa yóbbu fa malade, Ay étudiants noo fa nekk. J'ai posé le problème à mon médecin. Ma ne ko man j'ai été choquée. Dem ci urgence fekk fa ay kii kese, ay étudiants kese. Xanaa étudiant woon, je n'ai rien contre eux. Dañuy jàng mais pare gunu.
Ah ouais.
War nañu au moins bu ñu fa toogee dañuy stage.
Kenn ku expérimenté ci wet ga.
Dañuy stage ku expérimenter, un titulaire à leur côté.
Ah ouais.
Mais loolu yëpp ngi fi, Alaaji Assane.
Ah
Étudiant boobu bindal na la garab boo xam ne est-ce que garab boobu da la gën a lor?
ouais.
Ah, loolu yëpp ngi ci.
Doy na waar. Sëñ Assane, ci wàllu diine ji ak métier bi ni mu noobalee quand même, ñu fàttali ñi nga xam ne ñoom xamee wuñ ko ni, donte am na ñu ko ni xamee. Am na ñoo xamante ni des na jéego yi lu noble la. Am paj moom foog naa ni fajkat docteur dëgg bu ko defee ni ko charte yi laajee, kooku daanaka àjjanaam leer na ndax jiyaat la.
Non, El Hadj Assane, xam nga am réew ñaar yi bu sooxee rek jafe-jafe day am.
Aha.
Am njàng ak wér gu yaram. Parce que du caaxaan, dafa war nekk loo xamante ni dañ ko war a jël comme à la légère ni ñu koy waxee. Parce que c'est du sérieux. Comme Seydil Hadji Malick radiallahu taala anhu nee na bu doon utaat métier si àddunaam, médecin lay doon. Ndax jaamu yàlla gi si nekk ni mu rëyee. Donc imaginer nga fexe ba nit ki nga sauver ko wala nga faj ko ba mu wér, bu demee jaamu ji yàlla, lu mu am si tuyaaba dafay bokk ak yow. Kon loolu jar na nit ñi di góorgóorlu. Li Binta wax aussi, soxna Binta, dafa am solo. Muy léeg-léeg da ngay dem accueil bi. Xam nga wax ju neex dana tax jàngoro yi nit wàññeeku.
Sarax la, wax ju neex sarax la.
Waaye wax sarax la. Waaye wax ju naqari aussi dana tax jàngoro yi nit ki yokku. Barke démb dafa am commencé waxtaanal, mun ma dafa am problème am parce que urgence dafa yóbbu nit urgence, ñu nekk xaaral. Urgence ñu naa la xaaral.
Waaw, vraiment.
Te xamuloo nit ki fu mu toll, lu toll ni urgence. Urgence kay jeexal na wax. Boo demee bay xaar urgence nga xam ne kon jafe-jafe am na.
Dëgg la.
Kon ñi si nekk nañ xam ne métier mu noble la. Ñay accueillir nit ñi, ñu wax ak ñoom wax boo xamante ni bu rafet la. Dalal seen xel ngir wér gi mën a yomb daal.
Incha allah du ñàkk xëy na loolu nag mbiram nit ki la, am na loo xam ne ci xol la. Mën ca dara du yomb. Gis nga boo demee ci hôpitaux occidentaux yi, tubaab yi nga xam ne ñun dañ naan yaayoo ay jullit lañu, un pays 95% musulman.
Ah, mi ngi noonu de.
Mais yërmande gi ngay gis ci ñooñee doo ko gis ci suñu biir ñun ñu ne ay jullit, ñu baal ma wax dëgg yàlla, mais wax bu ñu ca tollee rek nañ ko wax ca dee di ko gune waxee. Ñun ay jullit lañu ba pare suñu xol dëgëree noonee. Wax ju bon ji, wax ju dëgër, ku am malade nga topp ca kuy matu nga naan ko xaw ma da ngay tappale.
Ah. Ah.
Mais loolu yan xeeti xol la? Xanaa ay xeer la.
Ah, bañ a ñëw, bañ a bëgg métier bi ngay def rek. Ñëwoo ci par vocation, c'est tout li ma doon wax sànq.
Ouais.
Nit ki loo tànnal sa bopp jàng ko, toog ci ay at ci école yi. Yaakaar naa ne boo ca yegsee di nga yërëm nit ñi te di nga respecter sa prestation de serment.
Ah.
Tey jii Alaaji Assane, man bi ma demee Abass Ndao, dañ ma ne Marème Faye Sall ñëw na fa ànd ak rakkam bi ñuy wax Omar Faye, teg seen valisette xaalis. Accompagnant bu ñëw mu ne la loo soxla, nga leen damay jënd ordonnance. Man yaakaar noonu ay acte politique la yoo xam ne nit ñi soxlawuñu ko, Alaaji Assane. Tey jii dañu war a dem ci hôpitaux yi tabax fa ay structures yoo xamante ne ay salles yu mag, xaalis boobu ñuy jël valisette yooyu mën nañ ci tabax ay structures yoo xam ne accompagnant yi bu ñu ñëwee ñu nekk ci conditions yu décentes, parce que yenn yi dafa ñaaw, ñi ki tëdd ci biti, il faut que ñu améliorer ko.
Ah. Ouais. C'est vrai, il faut que ñu améliorer plateau yi. Beneen ponk am na solo, mutualisation yi. Souvent aussi les mutuelles, parce que Sénégal yi aussi ku wax lii wax la ca des, wér gu yaram gratuit wul fenn. Da ngay cotiser as lëf, état bi daal la gàddu la ci ëpp ndax kan santé dafa cher.
La santé coûte cher.
Mais nit ñi fii koo ne demal ci mutuelle cotiser benn 3000 francs, boo dugalee 3000 bu jàngoro teewee, parce que mënut a ñàkk, c'est la vie, état bi gàddu la li ci des. Nit ñi aussi il faut que ñu jéem dara, il faut qu'on organise les populations, bàyyi politique politicienne bi, su ma faloo dinaa def lii. Non non, nit ndimbal da cay fekk loxol borom.
Loxoy da ciy fekk loxoy borom, surtout ci profession libérale yi, maanaam les artistes, les avocats ak ñooñu dañu war a mutualiser wu. Mais artistes yi tey gis nga Alaaji Assane, bu ñu feebaree nu ñuy mujj, dañuy mujj di tàllal loxo di ñaanaatu, te fekk na am nañu de beaux jours dans la profession.
Ah ouais. Ouais.
Lu ko indi mooy boolowuñu. Artistes yi tey ñoom ñoo tànnal seen bopp woy, kon état bi waru leen a faj, ñoom ñoo war a faj seen bopp.
Dëgg la.
Te loolu mi ngi jaar ci ñu booloo. Chaque fois dañ ko fiy annoncé, dañuy booloo def mutuelle de santé, mais ba léegi amul.
Taxawal seen mutuelle. Aha. Ouais.
État bi li mu mun mooy ñëw accompagner leen. Ñoom ñoo ay magum jëmm lañu, ñooy liggéey seen xaalis buñ ci tollee. Buñ ci tolloo dañoo war a boole ñoom artistes yi ak ñu mel ne ñoom ñoo xam ne ñoo tànnal seen bopp seen métier.
Aha.
Il faut que ñu boole seen effort, boole dugal ci seen xaalis, état bi ñëw jàppale leen bu ëllëgee bu ñu feebaree ñu mën a faj seen bopp.
Dëgg la. Am na solo, lépp organisation la.
Lépp organisation la.
Ginnaaw bi ñu ñaaxee sunu mbokk yi ci wàllu accueil, surtout hôpital daal, ku am yërmande moo fa war a mun a ne. Nañ fexe ba ñi ëpp ci ña fa ne ci personnel bi doon ñu am yërmande. Ku fa clientélisme politique dugal nag, xam nga kooku moom yoonam newu ca, la mu fa gagné rek lay xool.
Waaw, El Hadj Assane, yow da ngay laal foo xamante parfois dafay metti trop.
Aziz, doy na waar.
Gis nga li nga wax ci plateau technique bi. Gis nga pyramide sanitaire u Sénégal.
Aha.
Mooy balaa nit koy ñëw hôpital bu Ndakaaru, war na faa fekk ci hôpital bi mu nekk, gox bi mu nekk, jumtuwaay yu mën a dëppook ñu koy faj ba buy àgg fële coono bi mu war a am du ko am.
Bu mag ba. Dëgg la.
Loolu moom dafa am solo. Ñaareel bi ci des mooy mutualisation. Mais El Hadj Assane, xoolal li ñuy jox xaalis nit ñi ci réew mi, dajale ay jigéen wala ay góor may leen ko. Boo leen tànnoon par nit di leen ko may, ñu mutualiser leen.
Mu leen ëppal solo nga jox leen loo xam ne buñ ca jaay duñ ca am bénéfice 25 francs, te buñ feebaree duñ am luñ fajoo.
Dëgg dëgg la.
Am na ay système yoo xam ne mën nañ mutualiser nit ñi, yóbbu leen ci mutuelle yi ñu fay.
Aha.
Loolu mën nga koo def ci wàllu politique booy defal jëmale ci réew mi. Ay politiciens maa yor diw may naa jigéen ñi 4 millions, 5 millions, mën nga leen koo dajale def liste. Mutualiser lu ma 100, bu ëllëgee ngi mutualiser na ñeen, buñ fajoo faju moo gën nga jox leen loo xam buñ la ko lebee duñ la ko fay.
Aha. Dëgg la.
Te loolu dafa am solo lool. Te ña nay ca IPM ba, mutuelle ba, buñ lekk xaalis bi.
Aha.
Parce que buñ ko lekkee xëy ba ñu bàyyi leen mook kii de santé yi am ci hôpitaux yi, lekk xaalis bi, jël xaalis bu médicament yi lekk buñ ëllëg duñ am. Loolu amul solo te foog ñu wax ci El Hadj Assane ak Adja Bint, loolu lu xew la ci réew mi.
Doy na waar. Jërëjëf Adja, kenn mënut a wax lépp. Xam naa ni déjà Aziz a ngi ciy yokk beneen ponk. Xam nga koppar ñu dajale ngir faj nit ñi nga lekk ko, kooku moom dañ laa war ne ràpp ci kaso bi rek, kooku waratul génn.
Njublang rek, loolu moom njublang la rek.
Wax dëgg yàlla, bu fi peine de mort amoon sax, waaye comme amul, kooku dañ naan bu mu génnati, yow lu nit ñi fajoo nga. Non mais kenn mënut a wax lépp.
Kenn mënut a wax lépp, moo da koy dénk sa alal na wóor.
Xam naa ni bu ko Adja Binta jàppoon ak koketam yi, nit ñi faju nga ne ko ràpp lekk ne fuuf, am nañu gàtt xel. Adja Binta, kon bu fekkee ne amoo la ciy dolli rek.
Alaaji Assane daal, man daal lu ma gën a neex ci mbiru réforme hospitalière yi mooy charte du malade.
Aha.
Na ñëpp xam ne koo dem hôpital ñu def la naka su dul noonu, yéegal ba ci autorité bi hospitalière bi, muy directeur ba, te mu leen koy jaral.
Aha. Te mu leen koy jaral nag, mu leen koy jaral. Nit ñi tam dañoo mën a maslaa trop.
Da ngeen a am droit, da ngeen a am droit, kenn waru leen toroxal fenn.
Aha.
Da ngeen ñëw faj seen xaalis, am seen naqar, feebar. Buñ leen tontoo lu leen neexul, yéeg leen ba ci directeur ba, ngeen ne ko structure bi ma jóge nii lañ ma traité. Bu ko defee dinañ ko sanctionné.
Waaw waaw.
Ñu bàyyi maslaa bi ak ragal.
Weeje leen, ni ko wolof yi waxee, weeje rek. Waaw.
Nit ku nekk fa nga nekk da nga faa am droit, da nga war a xam sa droit, te sa droit dañ ko war a respecté.
Dëgg la. Weeje rek, def ko lu bon moom weeje rek, Alfi, n'est-ce pas?
Da nga koy weejee, voilà.
Jébbaane rek.
Da nga naan hôpital yi, mais clinique yi tamit des fois nga dem fay sa xaalis, doo fa am lu la neex de.
Aha.
Mais fépp la, fépp la.
Waaw, ba ci clinique.
Même ci clinique yi.
Waaw.
Ah, nga weeje leen ñoom it rek.
Waaw.
Weejee rek.
Def ko yu bon yi nañ leen di weejee. Waaw, wut dañu wut rubrique spéciale sax ci télé bi boo xam ni c'est pour ça.
Di weeje.
Te léegi portable yaa ngi fi, portable yaa ngi fi, alaaji.
Weejee fonction bu ñu ne chauffeur yi, docteurs yi, journalistes yi, vraiment def ko du bon yi ñu leen di weejee, di wane nag ñiy def ñu ba lu baax, parce que aussi Sénégal da ñiy def lu baax du ñu def buzz.
Ouais. Ouais.
Dañ lay fàtte fële, ñiy def lu bon rek ñooy def buzz.
Non, c'est vrai, c'est vrai.
Buzz bi nañ ko jël jox ñiy def lu baax, ñu débuzzer ñiy def lu bon.
Te ni ñu defoon taximan bi jaaroon ci passerelle bi filmer ko, nañ leen di filmer ñoom, di leen enregistré.
Waaw.
Boo bu ëllëgee buñ la nee waxuma, nga
Jërëjëf.
Ah ouais.
ne ko ana yaa waxoon lii wala yaa defoon lii.
El Hadj Assane, ma jox la sax turu rubrique bi.
Jërëjëf Adja. Aha.
Une bonne idée.
Turu rubrique bi nan ko tuddee reteet.
Rubrique bi reetaan.
Reteet mooy dénoncer ci olof, mooy reteet.
Voilà, reetaan jeex na tàkk.
Nan def reteet, ku ne ñu reteet la.
Jërëjëf.